Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa ramaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahim rasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa shurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow, di ñaan nga yàgg ci suñu kanam lool, ñu yàgg sa ginnaaw lool. La yéene bi nga am liggéeyal sa maam ji tedd ja Seexul Xadim, nga defe ko nu kay ni nga ko bëgg te ñu ànd koog yow. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñu ngi lay nuyu ci turu mbooloo mi nga xamante ni ñoo bàyyi ko Ndakaaru, ñu koy wax daayira Nuuru Daarayni Touba Patisen. Ñu lay nuyu ci seen tur, di la wax ni itam ginnaaw buñ la jaajëfalee, ñu ngi dellu di feddali suñu kóllëre ak yow, te di ñaan nga nangul ñu ko bu wér nag. Xam nañu nangu na ko, waaye toujours ñu sàkk rek nga gën di feddali ko. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Waaw, ginnaaw loolu wéyee itam, ñuy seereel mbooloo mi seen pastéef bi nga xamante am nañ ko ci liggéey Serigne Touba. Ndax mbooloo mi nekk fii tey nga xamante ni ñoo bàyyi ko Ndakaaru, ñu di ko wax daayira Nuuru Daarayni, pastéef bi nga xamante ni mi ngi ci ñoom ci liggéey Serigne Touba, li koy firndeel mooy kenn ku ci nekk saw ñaq, balaa ngay jot ci sa salaire ba ngay am mu néew mu bari, dangaa génne addiya Serigne Touba doo ko jot ci sa ñaq. Loolu kon ñu jàpp ni pastéef mënu koo weesu. Kan nañu ñaan nag nga dellu ñaanal mbooloo mi, suñu borom gën leen a taxawu, gën leen a kattanal ba yéene bi ñu amal liggéey Serigne Touba, suñu borom kattan leen bañ mën koo amee nu kawe nuñ ko bëggee. Mbàkke, ñu ngi koy sàkku ci yow teyit am nañ yàqiin ci ni soo ñu ko ñaanalee dinañ ko am nañ ko bëggee.
Yéen waa daayira Nuuru Daarayni, sëriñ bi mi ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant di ko jëmee ci yéen, muy góor ñi ak jigéen ñi, di ko tàmbalee nag ci seen kilifa gi ngeen àndal, di sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi ngeen àndal, ànd it nag ak Alaaji Góora ak mbooleem ñi topp ci seen ginnaaw, muy góor wala jigéen. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci yéen guyu, xelum sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha it sedd na ci yéen, ndax kàddu yi Alaaji Góora yëkkati léegi, Pastef mënu koo weesu. Mooy fa ngay liggéeyee, la nga fa am war koo suturloo, nga ne bala ma cee jot na ci àddiyee sëñ Touba génn ba noppi. Sëriñ Basiiru nee na loolu day tegtale na kon bu àddiyee sëñ Touba ja génnee, lu ca des sun boroom lewal na ko ci yow, waaye dana la ko fulal, ndax lépp tuyaaba lay doon. Nee na ràññ na it ci seen pësteef ak seen góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi. Bi ngeen yëgloo ne da ngeen di ñëw, sëriñ Alaaji wax ko ko, dañ koo xamal ne ko ñoom kat nee nañ buñ sañoon ndoxum naan sax du génne ci sa poos, teraanga ji lépp ñoo koy warlu defal ko suñ bopp. Loolu nag jàpp bu ngeen jàpp seen bopp ne taalibe yi ne ci biir kër gi moo tax ngeen def ko. Kon nag nee na mi ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Touba, seen ziyaara bii nga xam ne Ndakaaru ngeen jógee, jël seeni oto, def seen teraangay bopp, ñëw siyaare si Serigne Touba, jaar si ci moom siyaare ko.
Nee na la mag ñi jële woon ca seen ziyaare bañ fekki woon sëñ Touba gànnaar, yàlla ngeen ko jële ci seen ziyaar bii. Nee na it di leen xamal ne jàpp na wëllëre wim am seen digganteeg moom. Cofeel gi it xam na ko. Nee na cofeel bu ngeen ko ëmbal, gim leen ëmbal moo ko ëpp fuuf. Ndax moom Serigne Touba daf koy liggéeyloo, waaye ci biir nit ñi la koy liggéeyloo. Te biir nit ñi nag taalibey Serigne Touba yi kenn jiituwu leen ci. Te yéen xam na ne seen xol yi sëñ Touba képp a ci nekk. Moo tax nee na muy guddi muy bëccëg na ngeen yëg ne ameel na leen cofeelu xol gum leen jàppal ci boppam ngir jëmmi sëñ Touba. Nee na nag di leen soññ ci liggéey bi, ndax nee na dara bàyyiwu leen fi lu weesu sàmmal sëñ Touba liggéeyam bii ak yokkal ko ko. Te ku ne xam ne ne Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa amutug jot ba noppi toogut, noppaluwut te negewut. Moo ko waxal boppam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Loolee nag Serigne Bassirou nee na ginnaaw moom yéeneem akuk bëggam mooy topp ci ginnaaw sëñ Muntaxa wanga wangal taalibe yi ba benn du des ca sëñ Touba du leen raw. Nee na loolu moo tax mu yàng ay loxoom, bëggut benn taalibe des ginnaaw, bëggut sëñ Muntaxa raw kenn. Moo tax mu leen di puus rek di leen gën a sañaxal ci kanam sëñ bi, ndax ngeen mën a ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. Mi ngi leen di sant nag góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, di leen massawu ci coono yi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala seen siyaare bi ren bii nay asakay bi ngeen di siyaare si bu déwénee, te mboolem ñi ko siyaare si yàlla bu ci kenn manqué. Nee na nag lépp luy seenu bëgg da ngeen a xër di joxe ay butéel, di joxe ay bindkaay, waaye nee na wóor na ko ni Serigne Touba mi muy ñaan moom am na, am na, ndax day tibbe ci magasinub yàlla bi, te moom tibbu ci jox kenn ku dut waa këram. Nee na bi ngeen bëgg duggee Touba rek la ngeen fas ci seenu xol, bu ngeen di génn mën ngeen a yóbbaale loola, ndax Serigne Touba ko wax. Waaw.
أنت سكور لاسي كلي لديك ريدا ولي سكرت جمي أسى يا الله. أنا لي يلاسي أحليتني أبدا بخير مكر.
Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Teraanga yi yaatu na, yaa nu jàppal bi si ubbil nu sa kër, boole ñoo sa njaboot, togg yi dara manqué wul, lépp mat na sëkk Mbàkke. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, di sàkku nga ñaanal waa dëkk ba, ndax bi ñuy waajee ngir indi siyaar bi bari nañu ko romb rek gis ni lii kat lu sell la, ñu def seen addiya. Ñoo ngi sàkku nga ñaanal leen. Mbooloo mi nag mbooloo la moo xam ne ca Thiès sëñ Touba rek ay seen yitte, te it amuñu benn xej ak seen, te ñeme nañ ci sëñ Touba nag, ndax xam nañ sëñ Touba rek a fi ne. Képp ku ñuy jàpp dañ koy jàpp sëñ Touba tax, te lépp lu ñu jàpp seen ndigal lañ koy jàppee. Lu ngeen nu jàppaloo nu jàpp ko, lu ngeen nu bàyyiloo nu bàyyi ko. Waxuma la jëf, waaye Thiès sax bu ngeen ñu ko génn la woon ñu génn ko, ndax ñun sëñ Touba lañu jaayanteel, te xam nañu mënu mën a jariñ tey ak ëllëg. Kon nag ñun suñu kaddu jox nañ ko sëñ Touba te amuñ ci sikki sàkka. Ñun daal jox nañ suñu lépp. Waxtu wu nekk xamal ne Thiès mbooloo nga fa moo xam ni Xidmatul Xaadim la tudd, 20 daayira la ak ay membre engagé, waaye ndigal amul benn waxtu wu ñuy fekk fenn ñu ciy sikki sàkka. Te ñi ko ànd ñëpp ay boromi xam-xam, ay imam, ay sëriñi daara, ñëpp nga ci biir. Weer wu nekk ak 15 fan ñu dajee jàng alxuraan, jàng xasida, soññante ci ak njub ak jaamu yàlla. Képp ku ñu gis mu nekk ci lu Sëñ Tuubaa gërëm ñu ànd ak moom, ku ñu gis mu nekk ci lu ñu xamul ñu romb ko. Kon loolu mooy doxinu mbooloo mi. Maa ngi lay sant di la gërëm ci turu mbooloo mi. Kaddu yi moo naa gën a yaatu, waaye sama xol dafa sedd, waaye nga jéggal ma rek sëñ Maam Góor Thiam nga mottali cant gi. Cant gi nag xam naa ne bu ñu ko topp du mat sëkk, waaye nag moom mi day koo xam day faral di yëkkati kàddu ci mbooloo mi, waaye ngeen baal ma ngeen awuma. Sëñ Basiru Mbàkke jaajëf. Sëñ Basiru Mbàkke jaajëf.
Mbàkke, noo ngi jégalu kaddu yi, waaye kaddu yi kaddu yi xol bu sedd guy la. Mooy bis bi ban ko jàppee ba nëgëni, ban ko jàppee ba nëgëni. Sëñ lii wax na ko léegi Mbàkke, mooy yitte jépp mooy siyaar si sëriñ bi. Ba ñëwee fi moom ba tey mu jël mbooloo mi tudde ko Xidmatul Xaddim. Ñu ne ko fas yéene na noo ànd ak yow liggéeyal sëñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Mountakha ni nu ànd naa ko ak yéen. Boobaak tey dara desut ci liggéey bi, lépp a ngi jàppandi. Buntu boo xam ne Xidmatul Xaddim dëgmal na ko dana ubbi ko ci ñëpp nag. Sa njabootug bopp gépp Touba, Thiès, fépp ñëpp a ngi ci biir liggéey bi. Sëñ Xaadim Lo ñëw na indi addi ju bari boole ko ci biir liggéey bi, jël ay kaamil alxuraan yu bari def ko ci biir liggéey bi. Bokk na ci li ñu yóbbaale ca daara ja fële ca forage, bokk na ci lépp loo xamante ni Thiès yëg nañ ni luy jàpp ni la lu sëñ bi soxla la, jox nañ ñu ko ngir boole ko ci biir siyaar bi. Loolu tam noonu la koy seeral bu baax a baax a baax. Kuréel gii nga xamante ni mooy Xidmatul Xaddim.
Seen yitte mooy bëgg a liggéeyal sëñ Touba, seen yéene jëpp mooy liggéeyal sëñ Touba. Ñu lay ñaan Mbàkke nga dolli ñoo ñaanal ñu yokk lool, te bu nu yokkoo lépp sëñ Fallu yàlla nañ ko def ci liggéeyal sëñ Touba. Yàlla buñ moyele dara sëñ Touba, suñu bëgg ak suñu yéene ak suñu pas-pas ak suñu lépp yàlla nañ sëñ Touba.
Bokki waa daayira Xidmatul Xadim Thiès, Cheikh Mamadou Bachir ne mi ngi leen di nuyu, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Nee na di leen masawu ci coono yi, di leen jaajëfal. Nee na di leen xamal ne day bam leen jàppalee ziar bi, waxtaan ci ak sëriñ bi boobaak léegi ba ci guddig bi, nee na ma jokkool ma ak sëriñ Cheikh Abdou Latif, ndax mbooloom daayira bi ñëw bu ma sañoon ñu am fu yaatu fu leen sëñ bi mën a xoole ba gis leen ñoom ñëpp. Waaye xataayub bis bii ngeen dajal ak xataayub kër ga, ku ci gusit sëriñ bi ne jàpp ne loolu moo tax, waaye sëriñ baa ngi leen di gis ci xolam, ndax lépp loo xam ne daayira bi nekk nañ ko ak seen pas-pas seen yitte, Cheikh Mahamadul Basir jottali na ko Cheikh Mahamadul Muntaxa ba bàyyi woon na leen xel ne yéen a ngi ñëw, xamoon na it na mbooloo ngeen di doon. Sëriñ bi nag nee na lam leen waxoon rek lay del di feddaliwaat, mooy daayira bi day daayira gone ak jigéen, ngeen toll ci buntub àdduna dëgmal sëñ Touba di ko wut. Nee na mu leen di xamal ne sëriñ Touba lépp lu sell rek moo jëm ca moom. Ginnaaw yàlla dogal na ngeen jaayante ak moom, fas yéene koo liggéeyal lépp loo xam ne bu sëriñ Touba toogoon yow loo wéet wéet, bu sëñ Touba toogoon lii may bëgg a def du ma ko def. Cheikh Mamadou Bassir nee na loola na nga ko jomb ngir yàlla donte kenn gisu la, ndax kat taalibeb sëriñ Touba diggam ak yàlla daa war a leer naññ, diggam ak sëriñ bi soog a leer. Kon nag nee na mi ngi leen di soññ ci ak njub, di leen soññ itam ñi nga xam ne ñoo toll ci sàkku xam-xam, lépp luñ mën a góorgóorlu ci seen wàllum njàng nañ ci jëm, ndax sëriñ Muntaxa yitteem foofu la jëm. Di leen gën a soññiwaat ci liggéeyub sëriñ Touba bi. Nee na lépp loo xam ne sëriñ Touba santaane na ko, kenn ku ci nekk loo man ak loo mënut na nga ko ci def, ndax sëriñ Touba ñemewut per bor daa am pay. Waaye nee na lu dul yàlla du yonent bi du diine, nee na bu leen ci àdduna wooyee na ngeen bañ, ndax sëriñ Touba moo ko njëkk a sàkku ci boromam, digal ko ndaw ñi, wax leen na leen na ngeen ittewoo ak jub, ittewoo xam-xam, tey toog ci jotaay bi yoo xamante ne bi boo fa toogoo dolli koo yàlla. Sëriñ Basiru nag nee na ndigalul sëñ Touba loolu képp lay feddliwaat ci yéen, di leen xamal ne xolam sedd na. Ñëw ngeen ci jamonoy tàngaay, ñëw ci jamonoy xat-xat, waaye na leen wóor ne mag ñi dañ daan jóge Sénégal di dox jëm gànnaar di siyaari ci Sëriñ Touba, ñu leen di dogale ci yoon wi, di leen rey ak di nangu liñ an. Kon nag yéen bu ngeen duggee ci ay oto bàyyi koo Cees ñëw fii, tàngaay yu ngeen fi war a yëg war ngeen koo mën a muñ ngir sëñ Touba, ndax li ngeen fiy jëlee koy ëpp. Kon nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla lépp lu nit mas a jëlee ci siyaare ji waaju baax, yàlla ngeen ko jëlee ci seen siyaare bii. Yéen ñëpp bu ngeen delloo kenn ku ci nekk yàlla na yokk ba yëg na ci siyaare bee laa yokkoo. Nee na jàkkaarloo gii mu jàkkaarloo ak yéen, mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba lépp luy seen aajo yàlla na ko sëñ Touba faj ci seen jàkkaarloo gi ngeen jàkkaarloo ak moom. Mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sàkku yéen ñëpp ngeen maase tàllal seen loxo te fas ci li ngeen bëgg, te xam ne mooy ñaan waaye sëñ Touba mooy maye. Jërë ngeen jëf, nangu leen ñaan.
Antal wakiilu laasi قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق يا الله، في الدفء والجلبية الخلق يا الله، في الدفء والجلبية الخلق يا الله، في.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.